Loolu mooy firi ne yaay Sëñ Tuubaa fii ci jotaay bi. Nun nag boo xasee teew, li nu gën a miin ci nun, Sëriñ Seex dafay faral di wax ne Sëriñ Muntaxa mooy taawu kër gi. Kon kàddu Sëriñ Seex te ma waroon koo jottali, boole nañ ko ci si biir kàddu gi muy genn di kàddu gi yoonu murit te nga wax ko léegi. Kon amatuñu lenn lu ñuy wax. Xam naa li nga xam ne moom rek lañ la deseel mooy ñaan rek, ndax amuñu lenn luñ la mën a defal. Lu njëkkati rek xeeb ko, waaye jullit nag sañ naa ñaan. Kon li ñu lay ñaanal nga yàgg fi lool te yàgg liggéeyal Seex Sidil Muxtaar, yàgg doon jëwriñam. Li nga bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga def ko ni nga ko bëggee, tan ànd koog yow. Bég de dafa mënta weesu mbégte, xol bu sedd it mënta weesu xol bu sedd, waaye foo ko takk weesu na ko, ndax sa jëmm ji wuutale wuñ ko jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ñëw ci suñu biir, te loolu it mooy dëgg ci noonu. Kon nag am nan yaakaar ne boo ñaanee Sëriñ Tuubaa nangu, boo dogoo mu am. Kon nag xasida yi nga nu soññi te fekkoon nu ci mu dib tool ba waral bis bii nga xam ne lu jot yomb, dafa mel ne lu waroon a am bu yàgg la. Bisub xasida, këru xasida ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, xanaa day def kenn mënta jël cërub jaambur. Moo tax mu doon nekk boroom, waaye waroon naa am bu yàgg, waaye ndokkee noonu. Kon nag rafet na njort bu baax ci kër gii ñu tàmbalil xasida yi te nga teg xeer wi tey ci ndigalu Seex Sidi Muxtaar. Fas nañu yéene sëriñ bi luñ ko jox mu def ko ci, lu mu am def ko ci, du téye dara lu dul luñ ko jox ngir boppam mu génn ci dundu donge yi, la ca des ci daara ji la koy def. Waxuma laa nag luñ ko jox te kër gi tax ko jóg, amatul dara dara lu mu dëgmal lu dul lii. Mi ngi sant ñi ci tàmbali woon a def daaw ba nëgë ni te tegaguñ xeer wi. Loolee ñu ca jot a def mooy miir bi ngeen gis, sëñ Moustapha Mahamadoon mii la ko doon taxawuloo. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko seere mbokk yi. Taxawaayam rafet na lool. Fa sëriñ Massamba féete woon sëriñ Touba, féete na fa sëriñ Amsatu ngir sëriñ Touba. Wér gi ak dëggu gi ak taalibe gi foo ko takk weesu na ko. Kon nag yow mii sunu jëwriñ fokk ñu waat leeral la ko. Liñ ci nesër yi itam ci biir kër gi mooy dana am menn mbaarum xasida moo xam ne dara du ko rax nag, moom xasida képp lay doon. Dana gudde 56 mètres, yaatoo 28 mètres. Xaalis bu baree koy defar, waaye Sëñ Tuubaa am na ko. Kon xeer wii nga teg dañ koy def étape par étape, ndànk ndànk, tàmbalee ko ci mbaar moomu. Bu àggee ñu teg ca leneen, teg ca leneen ba lépp àgg. Waaye dana am lépp nag, dana am jàkka ju ñu jullee, duñ fi génn di dem fenn. Jàkka jee dongay alxuraan yi moom du tey ñu def jàkka ci biir kër gii. Ñi bara bind xasida danañ am fu ñuy bindee, foo xam ne li ñu soxla lépp dafay ne. Ñi leen di tàngalal café danañ am barab buñ koy defee. Ñi leen di fóotal ak toppatoo danañ ko am. Barab bi ñuy suturloo dana fi am. Barab yoo xam ne dañ fay jàngale ay daaj, di fa former nit ñi, donga yi, ni ñuy daajee ak ni ñuy yëkkatee ak ni ñu war a jàng xasida ak war ma ji mu war a am, loolu dana ci am. Kon complexe lay doon lu matale loo xam ne léppi xasida yi day am ci biir xasida, ci biir këru xasida gi. Kon nag dañu ne rek ñu leeral la ko, di la seereel ne fu ñu tegoon xasida yi tey jii daggiwaat nga nu, yeesaat nañ, gën koo jàppaat, xam ne nun ay liir lañ yuy dooru juddu, te xasida yi mooy meen mi ñuy nàmp. Waxtu bu ñu ko bàyyee rek repp nañ. Kon nañ jàpp ci xasida yi bañ ko boole dara. Te nun sa dikki gii wax dëgg ëpp nañu te jomb nañu. Sëriñ bi daf na ko baaxee, nga baaxee nu ko rek, waaye sëriñ Basiirum sëñ Fallu mii rek bu ñëwoon doy na sëkk ci ñun, ndax matti na ko sëkk. Kon nag noo ngi koy sant ngir mu jottali na ko mboolem sëti sëñ Tuubaa yi fi ñëw. Jërul may tudd sëriñ Abdul Ahad, jërul may tudd sëñ Fallu, ñoo ànd ñëw teeru la ci bunt bi ba dugal la ci biir.
Waaye mboolem ku fi teew ci bokk yi ngir gàttandu si la moo tax mu ñëw fi ànd ak yow ci liggéey bii ngay defal Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi de nun duñ wax ci xasida yi dara, ndax li nga war a wax lépp wax nga ko. Waaye noo ngi ñaan nga fàggul nu bis ne ki tey lu sëñ bi defoon ci xasida yi ngir nun ñu muurloo ko te bañ a am cat. Yàlla na nu Yàlla musal ci cat. Xasida yi dafay mel ne buñ ko doon tënk rek, dafay ay jëmm yoo xam ne day taxaw, sëriñ bi def lim def ci ñoom, yebal leen ñuy wër ñi ñuy defar di leen defar. Dana defar nit ba kooko defaru te kooko du xam ne defaru na. Te dafa mel ne li nit mënta ñàkk ci boppam, xasidaa ci gën a gaaw muy lum dundee. Li nit mënta ñàkk ëllëg muy dem àjjana, xasidaa ci gën a gaaw. Fii ci Ndar gii, sëriñ bi, lu yéeme def fee am. Ñaar ñoo xam ne bokkuñ ci tariixa bi, ñuy tàllal seeni tànk ci wetu dex gi, taseeg benn Baay Faal bu daanu kate, mu yor xasida ak Jaawartu, ne laissez-passer àjjana laay jaay. Kenn ki ne ko laissez-passer àjjana mooy lan? Mu ne ko Jaawartu de Sëñ Tuubaa ko bind ne laissez-passer àjjana la. Mu ne ko ah, on sait jamais, jaay ma benn rek ma garde. Wóorul. Mu ne ko lii ngay téye, lii li waxi murid yi rek. Mu ne ko wóorul, baal ma téye rek, du ma wàññi dara. Léegi daal mi ngi nii, bu ma faatoo yow defal ma rek suulaale ma. Ndegam nee nañ kuñ ko suulaale texe te wóoruma. Defal rek, man bu ma texe wutit du ma wàññi dara. Bu ma xasida gi bu ma du ma defarut it du ma wàññi dara. Kon yow lu mën a xew rek borxal ko sama biir. Yàlla daf ñu teg ci weer rek kooko faatu. Mbokkam moomee daal di ñëw ne daf maa battale woon xasida gi ne nañ ko dugal ci biir bàmmeel bi. Yenn ci mbokk yi bañ. Mu ne daf ma ko digaloon nag te faaw ma def li ma digal nag. Man mii bokkuma ak moom tarixa. Lii mu wax it tere woon naa ko ko, waaye moo ci dogg. Kon nag li ma digaloon danaa ko defal man. Daal di borxal xasida gi ci biir, ñu suulaale ko ko. Ñetti fan lañ ci am mu gént gis ko. Mu ne ko lu ma mës a jëf nanguwuñ ko, lu ma mës a def nangu luñ ma ko. Waaye lenn rek ma sooy mooy xasida Jaawartu gi ma boole noonu keroog.